Ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu ay bés bi fii ci dëkk bi di Touba ak seen web TV alazhartouba.com. Dal leen ak jàmm. Bokk na ca ponki xibaar yi ni ki ayu bés bi, manifestation contre li nga xam ne moom mooy journal bi di Charlie Hebdo ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne nii doon na ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mu takkoo takku daje woon ke Daaru Xuddoos ngir ñaawlu yooyu la jëf. Daañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar yi. Stade bu Mbàkke, maire ba jël ab dogal ngir toj ko, ndax boobale stade dafa jàkkaarloo ak almeer ya nga xam ne ni ñenn ci ay nit yu baax dañu fa tëdd. Daañu teewlu Abdou Mbàkke Ndaw di maire boobule ci biir xibaar yi. Buqatul Mubaaraka di gox bu nekkee fii ci Touba, goobule gox nag amoon ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum ndox, ba tax Serigne Mboup nag daal di leen di defal ab forage ci ay bés gi. Ci la ñu doon daloo boobule forage, ña fa dëkke nag nooy waat bu baax, ndax xam nañu ne ndox mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Daañ ci teewlu Serigne Mboup ak Serigne Cheikh Aliou mu yor wàllum ndox mi ci biir xibaar yi ni mu gën a yaatoo. Ginnaaw loolu, kër Baay Laat Safinatu Amaan teg fa loxo génn kër goo xam ne ay defkatu ñaawteef dañu fa doon dem di fa jaay lépp lu ñuy tere ci dëkk bi, ak itam yenn ci ay soxna doon fa jaay seen bopp, ba tax nag ñu daal teg loxo googule kër, delloo leen li nga xam ne moom moo di peine bañ ko defoo, ñu daal di génn able dëkk bi di Touba. Karim Wade tàmbali woon grève xiifal diirub 4 fan ginnaaw ba mu jàppee ne dañoo salfaañi ak xam ak yelleefam ci àtte bi nga xam ne doon nañu ko dañ koy ñu ngi koy amal fii ci réew bu Sénégal. Nga xam ne moo di xalifa général kullu murit nag ci ay bés gi yabal na fa kenn ci njabootam di Serigne Moustapha Mati Lay ngir mu dem jox ko ndigal ngir mu dakkal grève xiifal boobule. Askan wi am na ñu gisee ndigal loolu daan ci ànd ak ñoom ci biir xibaar nañu gën a na mu gën a yaatoo. Lii mbokk yi moom mooy ponk yi bu nees kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, nañ leen ko waxee woon ci ponk yi, ci biir yaatal gi tamit noonu la ñu koy daal di dooree ak yéen. Mbirum Charlie Hebdo nga xam ne mbir la moom naqari na jullit yu bëree bëri ci àdduna wërgal këpp, ba tax fépp ñu fay manifester ci déndu ba Afrique bi ak àdduna bi. Nokki noonu tam noonu la ñu ko daal di manifester fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu bëree bëri ci doomu aadama yeewu fii ci dëkk bi nag jóg dem ca fi nga xam ne moom moo di ca mbaaru Daaru Xuddoos ba toog di jàngay xasida ak alxuraan, di fësal seen naqar ci li nga xam ne moom la ñu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam amal fa ay waxtaan gën a xamle jikko yonent bi ak moom mooy kan ak mbir mu ni mel naka la ci yoonu murit war a taxawee ak julliti àdduna bi yépp. Mbir mu ni mel nag ki ko xalaat di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, ginnaaw mu ci amee ndigalu xalifa général kullu murit, moom la ginnaaw ndaje ma yëkkati na ay kàddu dénk ko taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Waaw, mbir moom ku ko gis xam ne ñun réussir nañ total, wax dëgg yàlla, ndax mbir boo koy def ca di ko def pas-pas ci wàllu pas-pas mu lekk la sa ngëm-ngëm la ca mboolem nit ñi nga doon woo yaa ngi ñoom yéen ci bokk yem. Mbir mi lépp préparation bi lépp diggante biig ak tey la, maanaam tey lañ koo tàmbali yëgle it ci jumaa yi lañ jëfandikoo. Loolu it des na joxe, des na ci xamee ne jumaa yi efficace na trop ci jàllale ay message. Jumaa yi lañ jëfandikoo rek waxalee. Léegi tey moom mooy ki fi nekkal Serigne Touba radiyallahu anhu, saa boo xamee ne yitte woon na nangam murid yi dootuñu am sago. Moo tax mbir mi mbooloo mi kenn ëpp wut nu mu toll. Maa ngi wax loolu naan journaliste yi yàlla bu ñu leen baaree ci biir ba tax bitti gi dëgg-dëgg ful bi fi nekk duñ ko mën a jël ni ñu ko war a jël dëgg-dëgg, mais mbooloo mi moom jéggi na dayoo, jéggi dayoo goo xam ne réussir moom réussir na total ci wet yëpp. Kilifa yi ñoo insisté ci nañu wax ci projet de loi bi comme tax ñu woon di wax, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin lu leer nañ ñi rek Serigne Sidi Moukhtar toog ñu nett li ñu ne li ñu Serigne Sidi Moukhtar wax, doomam confirmé ko wax ne Serigne Sidi Moukhtar àndul ci projet de loi bi tey, àndu ci ëllëg. Kon ku toog ci ay télé di def ay débat na nga am réserve trop ci wax nañ Serigne Sidi Moukhtar ànd na ci projet de loi bi ndax moom àndu ci. Ah kay lii xalaatu mbooloo la, ndax xam nga mbir yu mel nii buy ñëw yëg-yëg yi ñun ñëpp la, ku wax ak ku waxul, xalaat yi ñëpp ay xalaat naan war nañ cee tontu, war nañ cee tontu, war nañ ci toll. Man nag dafa bokk samay ambition, damaa gëm ne bari na ay caaxaan yoo dégg ñu naan association tel nanga association tel, ñett nit ak ñeent nit la ñu doon ñooy insister ci dara am. Man li may gëm ci yoonu jamono ji la ma daan wax ci projet Youssou Ndour bi ba mu defee tournée clipam bi fii, insister ci doo am. Ñun ñu groupe bu néew lañ, man maa njëkk insister ci ne du jàll. Cheikh na Gatra jàppale ma ñu ñëw ci xidma affaire bi daal di jàll. Loolu it man moom laa gëm jamono ju ne guddi ak bëccëg, mooy luñ bëgg mu jàll dañuy war a taxaw ci mu jàll, luñ bëgg mu baaree dañuy war a taxaw mu baaree, waaye waruñoo toog rek di yaacaaral. Man ci wet yooyu laa gën. Xalaat bi nag li nga ko waxee léegi, xalaatu daayira Muxaddamatul Xidma, Rawdu Rayaahin, Wilaya, Rabitatul Madaris Al Qur'aniya, Safinatu Amaan bu sëñ Modou Lo Ngaabu ñoom ak mbooloo yëpp ñun ñoo ci bokk ànd. Lii nag masoon na fi am, tey du guléet. Booba ba ñu am sëñ Alaaj Baara fekk na jataay ba, sëñ Muntaxa fekk na ko, surtout sëñ Tuubaa yëpp fekk na ko, ñu defoon ko ci mbaarum sëñ Fallu muy caricature yu njëkk ya. Yooye day mel ni sax moo gënoon a am ampleur en 2005 ba Moo gënoon a garaaw lool.
Alaaji Njaay Cheikh Ndindi meneen mbir xew ca fi nga xam moo di ca Mbàkke Bawal, maire bu Mbàkke di Abdou Mbàkke Ndaw nag jël ab dogal ngir daal di toj li nga xam moo di stade ba nekkee ca Mbàkke. Loolu le nag la ko waral moom moo di ne stade boobu le jamono bu yàgg ngi nii ñenn ci kilifa yi di yëkkati ay kàddu di wax ne fa mu nekkee dafay jàkkaarloo ak fi nga xam ne moom moo di barab ya. Te loolu le barab yooyu le dafa am ay kilifa yu mag yoo xam ne dañoo tëdd foofale, te ngumbaay bi nga xam ne ma ngay am ca stade ba dëppoowul muy jàkkaarloo ak li nga xam ne moom moo di ay xabru. Moom Abdou Mbacke Ndaw nag ginnaaw ba mu toogee ca bopp maire bu Mbacke waxoon na ne dina jël ab dogal boobu ba léegi nag askan wi di ko déglu. Jamono ji nag àdduna jëmale ci ne balaa feek diir bu gàtt rek daañu toj stade boobule, xool stade bi nga xam ne ni moom moo nekkee ca yoonu tiib ba ngir ñu mën koo daloo. Dañu koy teewlu moom Abdou Mbacke Ndaw yi le kàddu mu ngi ko yëkkatee woon ci màggal gi nga xam ne ñi ngi ko doon amal foofale ca Mbusoobe, di ko amalal Sëriñ Mbusoobe, ñu teewlu ko.
Kon nag bërëb bii nga xamante ni sunu maam yi tedd yaa ngi fa tëdd, incha allahu rabbi sagam Yàlla dimbale nañu ba liñ doon sàkku am nañ ko ci stade bële. Buñ ko tàmbalee rek fii dinañ ko tëj, waxtaan ci ak kilifa yi ñu ci war a waxtaanal ci wàllu administration, fexe jot ci bërëb bi ngir mën koo def kër Serigne Touba goo xamante ni lenn lu dul diine ak jaamu Yàlla du amati ci gox boobu. Fi may tëje nag, maa ngi dégg soxna May di ma wax ne ma sa maam dey Sëñ Abdullahi da daan wax lépp loo xamante dafa jëm ci wàllu administration, wàllu àddina, dafa war a tàmbalee fii jumaa yi Mbàkke Xewar, jumaa yi Maamoor Jaara jëm nii, jëm penku. Wante li commencé ci jumaa ji jëm sow, foofu bëri bi jaamukaay Yàlla rek la war a doon, ndax ñu sell rek fa tëdd, te it bërëbu ñaanukaay la. Kon nag loolu mooy sama yéene, mooy ànd ak samay mbokk yi ma bokkal dëkk bi ak waa Touba ngir lépp lu Yàlla ci dëkk bi ngir jëmi Sëñ Touba ñu boole ko ci def.
Feneen fu ñu tojul waaye dañu ko tabax di fa nga xam ne moom moo di Buqatul Mubaraka, di quartier bopp ma nga ca biir dëkk bu sell bi di Touba. Boobule quartier nag doon am ay jafe-jafe yu takkoo takku ci lu jëm ci wàllum ndox. Askan wa doon yëkkati seen kàddu jamono bu nekk ba tax ki nga xam moo di Serigne Mboup daal leen doon may ab forage daal di ko fay tabax. Ginnaaw nag ab diir bu gàtt boo xam ne liggéey jël na ko ci ay bis gi ñu génn nag ci la ñu doon daloo boobule forage. Moom Serigne Mboup nag yëkkati na ay kàddu ci mbégte mi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Yàlla boobule. Waaye itam Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne moom moo jiite lépp lu jëm ci di saytu itam lépp lu jëm ci wàllum ndox mi fii ci dëkk bu sell bi Touba, yëkkati na ay kàddu di fësal itam mbégteem ak li nga xam ne am nañu ko ak réussite bi nga xam ne am nañu ko ci liggéey boobule. Dañ leen di teewlu.
Danañ wax ne histoire dana bind ne Serigne Mboup gasoon na forage ci at sangam, nit ñi di ci continuer di ci xewlu, di ci barkeelu, kenn ku nekk xewlu ci xewlu Serigne Touba gi jox sa morom mu xewlu. Te yaa ngi jàppale yow ak Mandiaye Jong ak Alaaji Serigne Gueye ak ñi def ci Serigne Touba ñëpp, waa diaspora yi ak ñi ci liggéey ñëpp. Histoire dana retenir loolu. Te it ñaan nga Serigne Touba ñaanoon mi ngi jaar ci seen loxo, kon Yàlla na ci yàgg a jaar bi jaay seen bi te ñu bari jël exemple ci yéen, ndax ñi mën a tabax forage bari na, waaye nag Yàlla def ci xol yi ña ko war a def, ña ko man mu def ci seeni xol lii ngeen man ñu man ko, ndax alal dafa xaw a sax ci xol, waaye yaakaar naa ne lu mu sax sax ci xol Serigne Touba jar na lu ëpp nga génnee la nga am te man ko nga def ko ci forage.
Am ci yéene def ko, bu ñu amoon yéene def ko te defuñ ko sax ak ñu def ko, yool boobu Yàlla dana la ci bindal yool. Looloo tax ñu di ko yéegle, ndax kenn ku ci ñun wala ñeneen ak ñeneen ci dëkk bi di fi def lu ëpp fii te kenn yëgu ko, waaye lu mel ni dafa war fu ñu ko yëg, fu ñu ko defee rek ñu yëgle ko, loolu daf ci baax pour ñeneen ak ñeneen. Mu nekkaat yar juuna tijaaratan lan tabuura. Ah, kenn ku ne li ngay commerce bi ngay def wala activité bi ngay def, boo sañoon lamb mën nga koo jëre noonu, mën nga koo jële tamit ne lii nga def mooy investir ko, tijaaratan lan tabuura la. Ndax tamit lépp lu nit def cim réew te état àndu ci, te état jàppalewu la, defin wa dana jafe. Ndax lii tamit bi ñu koy def, direction de l'hydraulique taxaw na ci, defal ñu étude bi, jàppale ñu ci ba nga xam ne nii li nga xam ne nii waa mu agsi fii tey. Te loolu rek daanaka day fekk si li nga xam ne ni mooy rôlu état ci nit ñi. Mooy Yàlla sax ba muy imposé Quraysh dana leen fal ya'budu rabba hazal bayt lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin.
Ndax nit moom boo ko assuré loo lu mu dundee, assuré ko sécurité am, mën nga koo imposer dara. Waa kon nag te yaakaar naa loolu yéen ñeent.
Jóge ci loolu, ci wàllum kaaraange ci lañ daal di sóobu fële ca Touba Kër Baylaat nag am fa génn kër goo xam ne ni ay defkatu ñaawteef dañu fa doon dem di fa def lépp lu nga xam ne dañu koy tere ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye tam yenn ci ay soxna doon fa dem doon jaay seen bopp. Waa Safinatu Amaan nag ginnaaw ba ñu defee ab gëstu bu yaatu ca quartier ba, dem nañu nag foofale daal di fay teg loxo ñaari doomu aadama, waaye itam daal di nangu kër googule ci ndigalu xalifa général kulu murid, daal di wax ne tam lépp loo xam ne ni seeni borom dañu ko caa defoon dina leen ko delloo, génn leen dëkk bi ba ñu dem fu sore sori. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Modou Diop Diawbe, bokk ci ñi nga xam ne dañoo yor kaaraange ca Safinatu Amaan, ci micro Serigne Mor Joxaane.
Démb ci ay booru 21 heures et quelque lañ ñu woo, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee itam dañ leen a sakastare, fekk leen ci kër gi. Yàlla dogal na booba bi ñëwee fekk nañ leen ak cigarette, fekk nañ leen itam ak yamba joo xam ni délégué bi mi ngi taxaw, délégué bi moo ko doon làqar ci loxoom ñaar yëpp. Xam naa xamul lu mu doon sax, dana lii lu mu doon, ñu xamal ko ne ko yamba la ak juróomi nit. Bi ñu defee loolu tamit, Yàlla dogal na jigéen duggoon na fi, waaye dañu fekk jigéen ji daw. Ci lañ fekk ay protège yu ñu utiliser yu bees tàq. Léegi nag ak ànd bi nga xam ne moom lañ defoon seeni affaire di tux grain yamba yaag yëpp, ñu boole lépp. Délégué bi taxaw, ma jël ko ci oto bi, jël leen ñoom ñaar yóbbu leen. Mel na ni nag ay chauffeur yu ñuy wax ay ñuy yor ay oto këriñ wala ñuy yor ay oto transport, ñoom ñooy def bu ñu fi ñëwee daal di ñëw ci biir gaari seen oto, ñëw dugg ci biir di ko fi def. Loolu lañ jot ay renseignement, yàgg nañ ko fi def. Bi ma xëyee nag jokkoo naa ci sunu kilifa, xam ngeen sunu kilifa mooy Serigne Mouhamadou Lo Ngabou, mu wax ma ni ma li sëñ Cheikh Mati lay santaane te di ko yeesal, sunu bakkan lañ ci gar kër gi tey tey balaa jant bee so nañu ko nangu dindi la fa nekk, dénk ko délégué de quartier bi. Parce que ñu ni duñ def leen loo xam ne amuñu ndigal ci sëñ Modou Lo, defuñu ko noonu, dañu sant loolu. Bu ngeen demee nee leen délégué de quartier bi na téye kër gi moo waa quartier bi, bu ci kenn defaat dara. Su fekkente ne borom kër gi ñëw na, su mënee gàddu penam na ko gàddu, su ko mënta gàddu suuf si sëñ Tuubaa ko moom, danañ seet kuñ ko war a jox ñu jox ko ko. Loolu moo doon digg. Ba duutuñu nangu lu neex waaye def fi, moo xam koo mën a doon ak foo mën a dëkk. Ndigalul Cheikh Sidel Muxtaar li mu jaarale sëñ Modou Lo Ngabou, suñu bakkan lañ ci gar.
Mu jógee ci wàllum kaaraange, ci wàllum politique ci lañu daal di dem. Karim Wade tàmbali woon li nga xam ne moo di grève xiifal diirub 4 fan. Moom ki fi nekkoon jëwriñ di doom ci Abdoulaye Wade mi nga xam moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal, ba mu ginnaaw ba mu jàppee ne ci procès bi nga xam ne ni jamono ji mi ñu ngi ko koy amalal ci réew bu Sénégal, mu jëm ci topp gañ koy topp ci alal ju lewul. Moom nag jàpp ne dañoo salfaañe li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam, ba tax mu daal tàmbale woon grève boobule. 4 fan yi nag ba mu jàllee, ki nga xam ne moo di xalifa général kullu murit yebal na fa kenn si njabootam di Serigne Moustapha Mbacké Matilay ginde ngir rek mu daal di dakkal lépp loo xam ne jëm na ci dogal boobu nga xam ne moom jëloon na ko. Ginnaaw bi nag ci la ko daal di fësal ne lépp loo xam ne jàppoon na ko dina ko dakkal. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe murit nag am na nu ñu gisee li nga xam ne moo di ndigalul xalifa général boobule ak ni nga xam ne noonu la ko Karim Wade teertoo, ñu teewlu leen.
Xalifa bi moom toujours day wane ne ñëpp ay njabootam lañ, ndax ni mu doxee ci projet bi mu def grève de la faim, ndax boo xoolee lii Sëñ Saliou moo ko njëkkee woon ci Ablaye Wade. Kon dafa mel ne ci tànk yooyu rek la defoon, ndax ñoom waruñ fay nekkal kii wala kee. Noonu mu def daal man ànd naa ci. Waaw, loolu mu ko wax ndax mooy kilifaam, ab taalibeem la, nangul ko ko. Grève de faim bi moom mënutoon a ñàkk, parce que xam nga nit it dafa am àq ak yelleef boo xam ne bis boo ko xañee nam ko mën a saafara rek. Xëy na dafa gis ne néew na doole, ñiy dal ci kawam ñoo ko ëpp doole, mu gis ne noonu rek la war a mën a def.
Waa grève bi tamit loolu en tant que talibé bu fekkente ne dafa jóg sëriñam moom lu mu mën di jàppoon, bu fekkee sëriñam moo jóg tamit moom loolu day dagg, ndax kum doon ci ñun tamit da nga koy dagg, parce que ndigal caabi la, su ëppee du ubbi te bu yéesee du ubbi, boo ko jaawalee yàq say kanaar. Kon loolu moom dañ koy rafetlu trop, ak yëg gi nga xam ne sëñ bi am na ci yëg-yëg, ñun tamit loolu am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax, ndax xaj na am na lu tax.
Non, xam nga nit moom ku nekk, yonent bi alayhi salaam nee na nit moom ku dul mer baaxul, mais ku dul jàpp ku jàpp mer it baaxul. Moo tax bu jàppee mer ba am lu ko naqari, bu kilifaam wootee woo jox ko ndigal la ko war a jëfandikoo, parce que même bu kilifaam ne ko xiifal dafa war a xiif, boo nee bàyyil dafa war a bàyyi, parce que vraiment Karim ab taalibe la, comme li sëñ bi wax ne bàyyi moo jël loxoom teg ko sama loxo, mu di taalibe mu jébal ko ko def aslam la ci moom, yaakaar ko àddina ak àllaaxira. Kon jàpp naa ne bu sëñ bi yebalee ndaw surtout doomam ne ko na bàyyi li muy def dana ko bàyyi, loolu daal laa jàpp.
Xalifa général ni mu def noonu la kilifa war a doxe, ndax mooy lépp sëñ Bamba, kon nii rek la war a doxe, ndax moom moomu di tey jii ak ku mënti doon nga toog ci réew mi, soo jàqee jaaxle yaa ngi ñëw ci kilifa gi.
Sàkku fi ndimbal ak ñaan mu may la ko. Kon kilifa gi nii rek la war a doxe. Moom yaakaar naa lay tëdd ndey ji seex la. Dana defal ñëpp, bëggul kenn mer, waaye bu sañoon tamit lépp tegu ci yoon. Ci kaw tegu ci yoon gi moo di li nga xam ne ñi ngi koy xool te gisuñu ko, ñu ba ko ñu ba ko. Li nga xam ne moom la bëgg a yore am réew, mu yore ko am réewam ci ànd jubal, ànd setal, ànd sell, ànd téye réew mi, liggéey ngir doomi réew mi, ñëpp am jàmm, ñu mën a am jàmm. Sëriñ bi jàmm rek lay wër.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewlu. Lii moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaar yi ayu bés bi fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seen bàyyi xel ak seen teewlu. Leen dig daje ay bés bii di ñëw. Di leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.